Maa ngi lay ziar bu wér, di la bëggee bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla bég, ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñi ci plateau bi. Di nuyu Baye Balla Mbuub. Di nuyu Lambalok. Di nuyu Père Mbaw ak sama grand boobu toog. Xam ne doomu Géejawaay la. Allo.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waa DJ Yves, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, mon ami.
Maa ngi nuyu ñi ci plateau bi ñëpp. Di nuyu Baye Balla Mbuub. Di nuyu Lambalok. Ak Père Mbaw. Ak sunu grand boobu nga xam ne ndeysaan lu nu xam ci làmbu moom ci la bokk, moom sama turandoo la woon, muy Liiru Jaar. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen bëggee baax a baax. Plateau boobu waroon naa fa toog tey.
Waaw, dinañ ko tëggaat incha Allah.
Waaw, waaye
bu lépp leeree ci mbirum côté CNG incha Allah.
Voilà. Dama dégg léegi Khadim Ndiaye li mu doon wax. Ma dégg li mu doon wax, réaction am fan yëpp li muy wax. Tey tes tey. Gis nga ñàkk ba pare ñànk. Amul fenn. Yàlla dafa la doon may. Su la xañee da ngay nangu. Ndax dafa am yoo xam dafa ñaaw, dafa ruslu, yenn yi gàcce la. Reug Reug champion la. Ndaanaan la, def na fi lu ne. Da doon daan ay doomu jàmbur. Waaw, suñ ko daanee du ñoom du nangu. Du nangu. Léegi lan lañu bëgg ba ci jàpp di jàpp ay nit, ay kilifa ñu nekk ci réew mi, di nga xam ni suñu tey suñu waxoon ne Reug Reug daan na, doo dégg ku ŋaan ku sëqat. Ko suñu ne woon Reug Reug trois appuis la def, doo dégg ku ŋaan ku sëqat. Waaw, lii Reug Reug su defee quatre appuis ñoom duñ ko wax. Moustapha Gueye lamb la fi nekkal. Faralul ma Samba, faralul ma Demba. Li mu gis la wax. Bécaye Mbaye li mu gis la wax, sunu papa la. Tey jii su fekkoon Sa Thiès moo def quatre appuis mu gis ko, da koy wax nii la ni mu ko waxee. Reug Reug noonu la koy waxee. Waa léegi kon nag lan la, qu'est-ce qu'il y a? Malick Thiandoum loolu la gis wax na ko. Lamine Samba loolu la gis wax na ko. Keneen ak keneen, ñoom Fadam ñëpp loolu lañ gis wax nañ ko. Ba ci Lamine li TV ñoom gis nañ ko wax nañ ko. Waa léegi nag kon ñoom ñi ñëpp ñooñ kon dañoo bëgg a wax ñooñu ñëpp leen wax du dëgg. Wax dëgg Yàlla ñooñu ay kilifa la. Lambu ñoom lan fi nekkal, nekkaluñ fi ma Samba, nekkaluñ fi ma Demba. Daa neexul ci xol nag, kañ na dafa leen a neexul, waaye lamb lan fi nekkal ñoom. Nekkaluñ fi ma Samba, nekkaluñ fi ma Demba. Sa Thiès dafa daan Reug Reug jël bu set wicc, quatre appuis la fa def. Te Sa Thiès bi nga moo defee bañ a yàq lamb moo tax. Arbitre moo soufflé moo tax mu bàyyi. Su arbitre soufflé woon mun na gën a na leer ba dënnu Reug Reug day tegu ci naq bi ci suuf si. Waaye léegi arbitre di mel terrain. Sa Thiès arbitre nee na ko bëreel mu taxawaat te moom xam nga bëre moom pare na ci làmb ja. Waaye Sa Thiès moom xool jël bu njëkk ba. Bi ko Sa Thiès daanee. Ah. Moo gën a compliqué 100 yoon bi Sa Thiès bàyyee ko. Ba Reug Reug daan. Waaye léegi ñoom ngir Yàlla ak Rasulullah, ay waay ñii nañ gëm Yàlla nag te nangu. Kii moom il est fou, du ma ko tontu, du ma wax ak moom, dafa dof, il est fou. Mag mu perte avenir am la. Te amatul fu mu jëm, moo tax mu topp doomu jàmm dina.
C'est ton ami, hein? C'est ton ami, hein?
Non, pas ami. Pas ami. Nit da ngay gëm Yàlla. Moom farul fenn, xanaa tey la bëgg caaroy. Xanaa tey la bëgg caaroy. Ba muy man équipe Mermoz la nekkoon. Ba muy man. Bàyyi fi waa caaroy ñi fi nekk, xale yi nekk fa di reyante.
Liiru.
Ah.
Wuyul Babacar, Alaaji Babacar.
Liiru.
Waaw.
Man la sa grand.
Waaw grand, na nga def, maa ngi lay Waaw.
Xam nga yaa Xaadim Njaay. Même bu leen bëreetul yéen Sénégal dañ leen a soxla.
Waaw.
Ndax it moom bu toppee bakkanam bul topp sa bos yow.
Non, dafa neexul ci xol waay.
Ousseynou, may ma ñëw rek.
Non grand, may ma grand, lii dafa neexul ci xol. Grand, ma xamal la benn affaire.
Nangu na, mais xam nga lu tax?
Waaw.
Yéen làmb ju ñëw am ngeen ci wàll, ndax nit ñi leen di wër.
Waaw.
Mooy seen wàll.
Waaw.
Kon xëy na laas tawa nangu tey bët daa setut. Li ci des ngeen xam ne am nañu leen bàyyi xel ci ay kilifa yu mag ci dëkk bi.
D'accord.
Ñoo xam ne yéen a leen di bégloo.
Dafa am yoo xam dafa neexul ci xol. Dafa am yoo xam dafa neexul ci xol.
Waaw, mais bu résultat yi génnee xol sedd.
Ñun billahi wallahi wa taala matir nan ngeen matir koo xam tey su Sa Thiès defoon kat appui ñun nañuy nangu taxaw ne daanu na.
Loolu xam nañ ko.
Ah.
Loolu leer na.
Ñoom ngir Yàlla ak Rasul, ay waay wow wow wow, waay ñii lii lan la, lii lan la?
Jërëjëf Lirou.
Na nga fi wax luñ la dul xeebee rek bu subaa.
Kontaan nañu, Lirou.
Wax fi luñ la fi dul xeebee rek.
Dimbali ko de.
Waxuñu ñun CNG. CNG liggéeyam lay def. Waaye tey lii am keroog. Bakkan mënoon na rot ci stade bi. Ñaanuñu ko Yàlla. Ndax tey gis nga siège yi. Ku nekk di sànni di def, nga gis journaliste ku nekk jël siège teg sa bopp. Loolu lépp kenn teguñu ko, arbitre bi ko teg. Su dul arbitre du demee noonu. Su arbitre du joxe woon ca si bu njëkk ba mu joxe victoire ji dem ñibbi, loolu lépp du ci am. Loolu lépp du ci am. Ñun nag vraiment sunu fans yi ñëpp ñoo gërëm na leen sax, ndax gis nañ ni maturé. Ñun defee mënoon na demee neen. Xoolal keroog li ñu def làmb ja Balla Gaye. Balla Gaye pourtant ki ko def loolu su ko neexoon porte ko plainte. Billahi su ko neexoon porte ko plainte, jotul ak moom dara, mu ñëw kaj loxo bi, jël tànkam wékk ko ci loxo bi nen ba mu yoroon toj. Loolu lépp ñu ñuy wut. Ñaata yoon la Reug Reug ba mag Sa Thiès?
Loolu lépp ci làmb la bokk.
Ñaata yoon la Reug Reug ba rek Sa Thiès? Loolu su ko Sa Thiès dóoroon, làmb ji dafa yem.
Làmb affaire bandi la.
D'accord, kontaan nañu, Lirou.
Waaw, xool may ñun nan gëm Yàlla. Moom na noppi, bàyyi ñi muy xas, ñi muy tooñ. Moom xas na fi ku ne, ku mu xas nag warulaa naqari.
Jërëjëf Lirou.
Xas na fi ku ne.
Jërëjëf.
Dimbali sa woon.
Ay xarit ngeen, jërëjëf Lirou. Félicitations Lirou, ay xarit ngeen.
Émission bi da koy xuloo de. Lépp lay xuloo.
Nañ ñu félicité sa bàyyi wax.
Waaw, d'accord.
Ok.
Jërëjëf. Jërëjëf. Làmb am na foo nekkoon sànq.
Adama Ngom.
Waaye tamit.